Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ci nuyub lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw loolu, noo ngi ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu sàmmal ñu boppam te boole nu saxal ci siraatal mustaqim, defal nu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Mbokk yi, dellu si waat nañ ci bind bi ñuy faral di amal ci talaata ju jot. Xam ngeen ni talaata ju jotaan, sunu ko fàttali, ñu ngi koy jëmale ci téere bi nuy wax Xisnul Muslim, nga xam ne ay zikkar yu bare ca nekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko zikkar. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem ay jëfam yépp, lenn lum ci daan bëgg jëf lu nekk, am na zikkar gum daan wax ba noppi jàngal ko xeet wi. Ci biir xew-xew yi it, lu ca masa xew lu nekk, am na lum ca daan wax ba noppi jàngal ko xeet wi. Te ngeen xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nit ki gën a aaru ci mboolem nit ñi ñëpp, mooy nit ki gën ci nit ñi ñëpp, mooy nit ki Yàlla gën a bëgg ci nit ñi ñëpp. Ànd ak loolu yëpp nag, lu mas a xew lu nekk, am na lu muy ñaan ngir sunu Borom tabaraka wa taala defal ko ca jàmm, defal ko ca xéewal. Loolu nag li nga ciy dégg mooy yow jullit bi, lépp loo dégg ñu ni bu masaana xew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ca nangam, loola bu xewee yow wax ko. Kon nag sunu bindub tey, insha Allahu taala, ñu ngi koy jëmale ci ñaan gi nu war a ñaan su ngelaw li amee. Xam ngeen ni téere bi nañ ko doon faral di toppalante, war a guñoo agsi ci ñaan googu. Waaye nag seetlu nañ ne ñaari fan yii ngelaw li bari na lool, ngelaw li bari na lool. Lépp nag nekk loo xam ne sunu Borom tabaraka wa taala moo ko dogal, bindee noonu jamonoom. Lenn lu ci nekk moo koy doxal ca nam ko bëgg a doxalee. Waaye it bu ngelaw daan bari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama am na lum daan ñaan. Loolu moo sabab ñu bëgg a ñëw ci ñaan googu, insha Allahu taala, fàttali ko bokki jullit yi. Bokk na ca la yonent bi daan ñaan sallallahu alayhi wa sallama bu ngelaw daan bari, daan na wax ni: Allahumma inni as'aluka xayraha wa a'uudu bika min sharriha. Ma baamuwaat ko: Allahumma inni as'aluka xayraha wa a'uudu bika min sharriha. Nu tekki ñaan gi, mbokk yi. Loolu mooy: yow Yàlla sunu Boroom, allahumma, yow Yàlla sunu Boroom, inni, nekk man mii di sab jaam, as'aluka, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay laaj, xayraha, nga may ma, nga jox ma yiw wi nga xam ni moom la ngelaw li àndal. Waaye it wa a'uudu bika, maa ngi làqu ci yow, maa ngi làqatu ci yow Yàlla sunu Borom, nga làq ma, nga musal ma, min sharriha, ci ay wi nga xam ni ngelaw li moom la àndal. Xam ngeen ni ngelaw, sunu Borom tabaraka wa taala moo ko bind, comme ni mu bindee ñépp, comme ni mu bindee lépp. Ngelaw li nag mbindeefu sunu Borom tabaraka wa taala, dana ñëw ëndaale yërmandey Borom bi ak jàmm ju bari lool ak xéewal, waaye dana ñëw nag indaale mbugal, ëndaale musiba. Looloo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci xam-xamam ju yaatu, mu daan ñaan ni: Yàlla sunu Borom, ngelaw lii di ñëw ak nu mu mën a toll, xéewal gim ëndaale ak yërmande gi, Yàlla nag ma ci jox lu baree bari. Waaye nag ngelaw lii di ñëw ak nu mu mën a toll, musiba gum ëndaale ak mbugal gum ëndaale, Yàlla nag ma ci musal. Kon ñaan la gu am solo, mbokk yi, rawatina jamono jii nu toll, nuy dégg ci yeneeni réew ay feebar dafa wàcc, feebar boo xam ni bu gaaw la ci faagaagal doomu aadama. Du ñàkk mën naa aw ci ngelaw li agsi ci dëkk ba, du ñàkk sun Borom wàccee ko noonu rek. Kon nag bu ngelaw li baree, yow jullit bi nga toog di ñaan Borom bi ne ko: Borom bi, musiba gi ngelaw li àndal Ak mbugal gi, Yàlla nag ma ci musal, Yàlla nag ma làq ba bu ma ca am. Waaye nag xéewal gi mu àndaaleeg yërmande gi, Yàlla nag ma ci may. Kon xam ngeen ni ñaan gu am solo la goo xam ne ëpp naa sàggane, mbokki jullit yi. Xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ci xadis mu ni ngelaw lii day mi ngi bokk ci yërmandey sunu borom tabaraka wa taala, mi ngi bokk ci mbindeefi Yàlla yi. Nee na ngelaw dana ñëw ëndaale yërmande. Nee na tati bil rahmati wa tati bil adaabi. Nee na ngelaw dana ñëw ëndaale yërmandey borom bi, waaye dana ñëwit ëndaale mbugalu borom bi. Yonent bi teg ci mu ni fa ida raaytumuha fala tusabbuha. Bu ngeen gisatee ngelaw li bari, bu leen ko ŋàññi, maanaam bu leen fa nekk di ñaxtu lu bari ci ngelaw li ne mu baree, bu leen ko ŋàññi, bu leen ko ëyyibal, déedéet, mbindeefu borom bi la comme niñ ko nekkee ñun. Nee na nu ngeen di def? Nee na su ngeen ko gisatee, wasalullaha xayraha, na ngeen ñaan Yàlla mu jox leen yiw wa, yiw wi ngelaw li indaaleeg yërmande ji, ñaan leen Yàlla mu jox leen ca. Wastaidu billahi min sharriha, te ngeen muslu làqatu ci borom bi mu musal leen ci ay wi mu indaaleeg musiba gi. Kon loolu mooy taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci taxawaayu ngelaw. Kon ngelaw lu mu bari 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 bari, bul tiit, bul ci am njàqare, bu ko ŋàññi. Xamal ni mbindeefu borom bi tabaraka wa taala la comme ni ñu nekkee mbindeef ñun. Dana indi yërmande nag, ngelaw dana indi yërmande ju bari, waaye it dana indi mbugal. Su boobaa kon yow sa taxawaay, yow jullit bi, mooy ñaanal borom bi mu jox la ci yiw wi te musal la ci musiba gi. Borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran ni wa min ayatihi an yursila riyaaxa mubashiratin wa liyudiqakum min rahmatihi. Nee na day bokk na ci kéemtaan yi wane ni borom bi ku màgg la, bokk na ci kéemtaan yi wane ni borom bi kenn la ak màggu kàttanam. Nee na moo yebal gii mu yebal ngelaw li mu ñëw ci yéen. Mën na leen a bégal nag lool, ndax ngelaw mën naa ñëw indaale taw bu bari, indaale xéewal ak yërmande. Yàlla teg ca mu ni wal yudiqakum min rahmatihi. Mën naa nekkit loo xam ne di leen di indil ay yërmande yu baree bari jóge fi man borom bi tabaraka wa taala. Kon mbokk yi, ngelaw lu mu bari bari ànd ak tàngoor ak lu mën a xew lu nekk, mën naa nekk Yàlla mooy indi yërmandeem ci ñun, waaye it mën naa nekk Yàlla mooy indi musibaam ci ñun. Kon sa taxawaay yow jullit bi mooy ñaanal borom bi tabaraka wa taala mu jox la yiw wa, te nga muslu borom bi tabaraka wa taala mu musal la ci ay wa. Kon nag mbokk yi, nu baamtuwaat ñaan gi bala ñoo tëj insha Allah. Kon ñaan gi mooy allahumma inni as'aluka xayraha wa a'uudu bika min sharriha. Allahumma inni as'aluka xayraha wa a'uudu bika min sharriha. Allahumma inni as'aluka xayraha wa a'uudu bika min sharriha. Lii nag xadis la boo xam ni ci Abu Hurayrata lañ ko jëlee, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bi ci boppam Abu Daawuda soloo na ko, Ibnu Maaja soloo na ko. Kon mbokk yi, Yàlla na nu borom bi tabaraka wa taala sàmmal boppam te dollil ñu ay xéewal ak yërmande yu bari te musal ñu ci lépp luy ay ak musibay àdduna yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.